Ndax laaj day ay xeet. Am na laaj yooyu ki koy laaj dafay bëgg a am xam-xam tax muy laaj, waaye dafa am laaj boo xam ni ki koy laaj dafa jubloo jàngale, bëgg ñiy déglu mbaa ñi fekke am xam-xam. Mel na ni sa laaj bi dafay dugg ci laaj boobu ma wax léegi, muy laaj bu mel ni bi Jibril laajoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy noonu ñu koy nettali ci xadis bi Omar ibn Xataab nettali, wax ni dañoo toogoon ci jataayu yonente bi benn bis, nes kii si am jenn jëmm ju fa ñëw, mi ngi sol yére yu weex tàll, kawar gu ñuul kukk leer, kenn ci nun xamu ko, te dëkk bi xamante nañ, bu fi dëkkoon war nañ ko mën a xam, te gisuñu ci moom jeexee ci tukki, melut ni ku jóge fu sori. Nee na ba mu ñëw sukk ci kanamu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fab ay loxoom teg ko ci ay bëti woomam, laaj ko ne ko: yow Muhammad, dama bëgg nga leeral ma lan mooy al islaam. Yonente bi leeral ko islaam, mu ne ko lan mooy al iman, mu leeral ko liimaan, mu ne ko lan mooy al islaam, mu lan mooy al ihsaan, mu leeral ko ko. Bi mu ne ko léegi kañ la bis penc, yonente bi tontu ko ne ko loolu kii nga koy laaj tenewu la ci. Léegi bi mu demee nag, bi ñu amee ay fan, yonente bi daf laaj Omar ni ko ndax ki doon laaj xam nga ko mu doon? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko Jibril la, dafa ñëw ngir jàngal leen seen diine. Mu mel ni kon Abdullahi wa xadimu rasulihi ji Sëriñ Tuubaa tudde boppam day dugg ci cadre laaj ngir jàngal ñi koy dégg te xamuñu dëgg-dëgg lu muy tekki. Waaye man damay wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni afdalu kalimatin xultuha laa ilaha illallah. Baat bi gën ci bu ma wax man maak yonent yi ma jiitu woon yëpp mooy baatub laa ilaha illallah. Mu mel ni diine islaam li la ciy dugal kon mooy nangu laa ilaha illallah jooju, mooy nangu ni amul benn yàlla bu wér bu dul yàlla, benn yàlla bu ñuy tudde yàlla te mu wér bu dul yàlla amul, yàlla képp mooy yàlla. Muhammad it nga nangu ni ab yonenteem la. Kon loolu li muy tekki mooy lépp lu nu doon lu nit ñi di jaamu nga bàyyi ko. Muhammadu rasulullah it mooy fépp fuñ jaare yàlla fu dul ci yoonu yonente bi nga bàyyi ko. Mu mel ni ñaari baat yooyu moom la Sëriñ Tuubaa ñëw jëmmal ko, dikk moom doon Abdullahi wa xadimu rasulihi. Mu mel ni ñaari baat yoo xam ni dafay jëmmal laa ilaha illallah rasulullah. May wax ni sunu borom dafa wax ci alquran ni ilayhi yasaadul kalimu tayyibu wa yarfa'u. Wax ju rafet, wax ju teey ji ci yàlla lay yéeg jëm, waaye nag jëf ju baax sunu borom moo koy yëkkati. Mu mel ni laa ilaha illallahu kalima tayyiba la, waaye nag ibaada te mooy jaamu gi tax sunu borom bind nit ñi, mu ñëw di firndeel si laa ilaha illallahu jooju, moom kooku jëf la ju baax, mooy alxamalu saale. Sëriñ Tuubaa ne kon dafa ñëw jëmmal si baatub laa ilaha illallah muhammadun rasulullah, tudde boppam abdullahi wa xadimu rasulihi. Mu wax ko ay yoon ci ay mbindam: qaala alxadimu al abdu wa huwa ahmadu, qaala alxadimu al abdu wa huwa ahmadu wa rabbahu bila intihain yahmadu. Wax na ko ci xasida téere bu ñu tuddee saadatu tulab. Fii mu wax ni yaquulu abdullahi wa huwa ahmadu xadimu man sumaatuhu muhammadu. Wax na ko ci xasida gu ñuy wax maraaxib, jaalibatul maraaxib. Dikkaat ci xasid téereem boobu ñuy tuddee tazawudu sigaar, yax ni wax ni yaquulu man laysa yazaalu yahmadu maalikahul abdul xadimu ahmadu. May wax ni foofu lu yéeme feeñ na ci, ndax sëriñ bi baatub al abdul xadim mbaa xadimu rasul mbaa abdullahi wa xadimu rasul yi daf ko wax ay yooni yoon ci xasida yi, te yoon bu ñëw wuute ak na mu ko jëkkoon a waxe. Mu mel ni maxnaa mi soppikuwut ba noppi waxit bi dana soppiku ba doon lu yees ci yow, te wax na ko ay yoon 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 ci xasida yi.
Wax yooyu mu ko wax nag, fu mu toll wax tudde boppam Abdullahi wa xadim rasulihi. Kon war na noo jàngat xam lan mooy al ubudiya ak lan mooy al xidma boobu, ndax damay wax ni nit ñi ñoom bu ñuy xamle nit dañuy wax ni diw doomi diw, ñoom noonu la ñuy xamle nit. Waaye Yàlla ak xamleem du noonu. Moom dafay xamle nit ci ni diw mooy diw mi liggéeyee nangam, maanaam dafay indi rek diw ak métier mi mu koy liggéeyloo. Moom sunu borom bi mu xamle boppam dañu inna niya ana allahu laa ilaha illa ana, mooy man mii mën a Yàlla, amul benn buur bu dul man. Moom noonu la xamle boppam. Waaye bi muy xamle yonente bi sallallahu alayhi wa sallam it, léegi abdu la ko tudde, abdullahi la ko tudde, wa rasuluhu, jaamub Yàlla la di ab yonentam. Muhammadun rasulullah la wax, muhammadun rasulullah, néewul Muhammad ibnu Abdillah, waaye dane muhammadun rasulullah. Mu mel ni kon Yàlla buy xamle jëmmu daf koy xamle ci mécceem. Mu mel ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lépp ngëneel lu mu am ci ngëneeli tey ak ëllëg mi ngi bawoo ci doon gum doon abdullahi wa rasuluhu. Waaye naka noonu it Sëriñ Tuubaa bépp ngëneel boo xam ne am na ko, muy ngëneelul tey ak ngëneelul ëllëg, mi ngi bàyyi ko ci doon gum doon abdullahi wa xadimu rasulihi. Kon ñu jàngat ko, xam ko, lu am solo la. Abdullahi nag buñ ko waxee, dañoo wax ni maqaamam mi gën a kawe ci maqaamam doomu aadama digganteem ak boromam mooy mu nekk Abdullah. Ibnu Kasir day wax ci ab tafsiram di wax ni ñetti béréb yi gën a kawe ci maqaama yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, abdu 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 la ko fi suñu borom tudde, ab jaam. Benn bi mooy bi mu koy rañaane, maqaamam kawe la ci ay maqaamam, waaye subhaanalladi asra bi abdihi la wax, laylan min masjidil haram. Kon foofu ubudiya la fi andi, tudde ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ci des mooy bi mu taxawee di ñaan sunu borom, jataay boobu yonente taxawee jàkkaarloog sunu borom di ko ñaan, jataay boobu ca maqaama yi gën a kawe ci ay maqaama, sunu borom abdu la ko fi tudde, wa innahu maqaama abdu la ko tudde foofu. Ba ca des alquran foofu ba tey abdu la ko fi tudde, ñetti béréb yooyu. Moo tax am na benn borom benn sëriñu tasawuf bu wax suñu borom: laa tad'uni illa bi abdu ha fa innahu asrafu asma'i, ni ko bul ma waaye lu dul sama jaam, ndax loolu mooy li. Waaw, léegi nit ki kon fi mu doonee Abdullahi mooy fi gën a tedd ci ay turam. Moo tax Sëriñ Tuubaa jamono bu ne Abdullahi lay tudde boppam, muy wéer boppam ci Yàlla, muy maqaama. Ma wax ni bépp ngëneel buñ gis ci ay ngëneelam fii, lépp seetu ëllëg mi ngi doon meññatum nekk gim nekk Abdullah wa xadimu rasulihi, moom Sëriñ Tuubaa. Boo ko defee léegi la ca des mooy ubudiyatu googu, muy jaamu gi rek. Jaamu googu lañ war a xam kon mooy lan ak naka lañu koy defe, ak nun sunu nekk Abdullahi, ndax dañuy dikk rek doon xadimu rasulihi wala dañuy nekk xadimu Abdillahi, muy nekk aji liggéeyal jaamu bi Yàlla boobu muy Sëriñ Tuubaa. Mu mel ni li usul yoon yi wax al jazaa'u min jinsi, léegi nit ku ne nu mu liggéeyee, bu ñu demee ba di ko fay noonu la ñu koy fayee. Sëriñ Tuubaa ginnaaw bu mu doonee jaamu bi Yàlla, fab léppam jox ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam, loolu tax na Yàlla tàggatal ko jaam ñoo xam ni ginnaaw bu ñu doonee jaamu bi Yàlla dañuy fab seen lépp ñoom itam jox ko ko. Waaye Abdullahi googu rek laa bëggoon kon ñu waxtaan ci tuuti bala ñu àgg ci Xadimu Rasul ji.
Te mooy ibadatullah, mooy li nga xam ni moo tax suñu borom bind mbindee fii muy ñu jaamu ko. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Bu boobaa léegi kon li ñuy lijjanti mooy jaamu gi mooy lan ak nan la. May wax ni jaamu Yàlla, gannaaw bu nit ki seeree ni laa ilaha illallahu, saxal ni Yàlla rek Yàlla, dikk ni Muhammadun rasulullahi, Muhammad ndawam la lu mu yónni, nangu loolu, kon dafay daal tënk boppam ci ni kon du jaamooti ku dul Yàlla, waaye du ko jaamoo it nag ci wenn yoon wutul yoon wi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi. Kon ñun buñ bëggee xam xubuuda, muy façon jaamu gi Sëriñ Tuubaa doon jaamu boromam ak nanu ca war a mën a jariñoo, nun dañuy andi ligne bi mu rëdd teg ko. Damay wax ni ngëm dafa doon ay daraja, ndax bi ci jëkk mooy ana naadi yunaadi lil imaani an aminu bi rabbikum fa amanna. Dégg nañu aji woote ji woote ni nu rek gëm leen seen borom, nu gëm ko. Léegi nag ngëm loolu mooy martaba bu njëkk bi, waaye dafa am lu ñuy wax yaqin. Yaqin nag dem ba àgg ci yaqin ci ngëm nag dafa am ay jaar-jaar yu nit di jaar doog a mën a àgg ci yaqin ci ngëmam. Moom la Abu Talib al-Makki yu lim ba mat juróom-ñeenti maqaama. Sëriñ Basiiru ci Minanul Xadim Sëriñ Tuubaa dafa wax ne ginnaaw dafa jaar ci lii ñu tasawuf la jaare, tasawuf mooy maqaamal ihsaan. Kon ku ko bëgg a jàngat fokk rek foofu ngay mën a jaar. Moom noonu la jàngate Sëriñ Tuubaa ci maqaamatul yaqin yooyu, wane ni bañ ca jiital mooy at tawba, tuub. Tuub nag li muy tekki mooy dellu ci sa borom. Maam jamono bu ne it nit ki def ko war di def, ndax nit ba ci boo soxlaa naan dem naa ni sax léegi jógoon nga jëm ci ak naan, kon boo jógee war ngaa delluwaat ci sa borom. Kon loolu dafa taxawaay ba ci nit ki bu bëggoon a lekk dem lekki képp, bu dëppee daa war a tuubaat. Kon tawba dañ ko soxla ci jaam bi jamono bu ne. Ay xeet yu benn ba ci jëkk ci tuub nag mooy tuub ak kéefër. Nit ki jóge ci ak kéefër, tuub kéefër googee delsi ci boromam, boobu mooy martaba bi ci jëkk. Ci desaat mooy jullit bi nga xam ni day tuub gannaaw di delsiwaat. Ba ca des nag ab martaba la bu kawee ci martabay tasawuf, te mooy tuub dara toq ci sa xel lu dul Yàlla. Mu mel ni martaba boobu ku mel ni Serigne Touba foofu la du nekk, muy lenn di toq ci sa xel. Te loolu sax dañu koy waxee noonu, waaye moom li nu xam ci moom mooy dara mësta toq ci xelam lu dul sunu borom. Waaye tuub googu moom lay jëkke saxal ko ci ay xasidaam fa mu toll. Summa lahu atuubu bil inaaba, ba wax ni xataa lahu atuubu, day tuub ba tuub googu muy tuub sax day wax ni day yolba di ko tuubaat. Léegi at tawba, tuub loolu it mu doon loo xam ni dañu koy jàngale ci ni Serigne Touba foofu la jaaree ak jaamu Yàlla am, waaye ñu jublu ci it ne jaam bu ne na nga jël kon, surtout taalibe Serigne Touba na jël baatu tuub boobu jëkke ko. Ku ne ba masaan wax ñaari baat ñett day daal di jooy ni man de maa ngi tuubal sama borom, daan ko digle yi lu bari bëgg mu di tuub di dellu ci seen borom. Loolu mbooleem doomi Serigne Touba yi daanaka loolu la ñuy jëkk a fàttali murid yi muy tuub. Kon tuub googu ba tey am njàng la war a doon ci nun, ñu xam ni première étape bu nga nekk Abdullahi, ginnaaw boo seede ni Yàlla rek buur, Muhammad ab yonentam la, mooy da ngay tuub fas yéene sa borom lépp loo xam ni mi ngi doon toq ci sa xel lu dul Yàlla nga génnee ko ci sa xel Yàlla. Waaye nag dañuy wax ni tuub nag Nit ki saa bu dellusee ci Yàlla, dellusi gu wér, te suñu borom yonent bi sax wax ni jaam bi bu tuubee dellusi ci Yàlla dafa neex Yàlla neexit woo xam ne da koy misaal ci ni mi ngi mel ni nit ku waroon ak gileemam dem ba ca àll ba, mu tegoon ci bagaasam yépp ni gay far gileem gi rëcc dem. Mu yeewu xool ndijoor gisul dara, mu xool càmmoñ gisul dara, mu xool penku gisul dara, mu xool sow gisul dara. Mu jaaxle lool te ci diggu màndiŋ la nekk moo xam ni amul fenn fa mu too ak xettali ko. Nee na kooki njàqare loolu bi mu ci nekkee amul lu may gis gileem gi mu ne jëwu ci kanamam, mu am mbégte ba ne Yàlla giñ naa ni maay sa boroom, yow moomu yaay sama jaam. Nee na dafa juum ngir mbégte mu ëpp. Nee na mbégte mi kooki di bég ci gileem googu, Yàlla moo gën a bég ci tuub gu ab jaamam tuub ci jëmm jooju. Kon tuub lu mat di bàyyi xel la, di ko xam, di ko nattale, di dox jëm ci. Waaye nag dañoo wax ne nit ki saa bu tuubee na tuub bu sell te caaxaanut, suñ borom it li mu wax mooy ahasiba naasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun. Ndax nit ñi dañoo jot rek ni dañuy wax ni gëm nañu, ñu bàyyi leen te kenn du leen nattu ba xam wax jooju ñu wax dëgg la ci ñoom wala déet. Wala xad fatanna alladina min qablihim fala yaclamanna allahu alladina sadaqu wala yaclamanna alkaasibin. Daal ni nattu woon naa ña leen jiitu woon ba danaa xàmmee ñi wax dëgg, danaa xàmmee it ñi wax la ci gannaaw dëgg. Loolu moo waral saa bu nit ki tuubee ni tuub na fas yéene dellu ci Yàlla te caaxaanut, Yàlla dina ko nattu. Nattu boobu lu fi suñu borom soxla, lan moo fi ubudiyya, lan moo fi ak jaamu Yàlla foofu ci bu suñu borom fa ab nattum teg la ko, mooy muñ. Kon nit ki jamono bu ne am na lu suñu borom soxla ci moom, am na lu suñu borom soxla ci moom, mooy dellu si ci moom soxla na ko ci yow. Bi nga dellusee dana la nattu ba xam ndax li ngay woote dëgg wala dëgg. Nattu boobu bu la ko tegee la ñu fay tudde ak jaamu Yàlla foofu mooy muñ. Moo tax lu mat di bàyyi xel la ci ni jaamu Yàlla, nit ki fu mu taxaw fu ne am na xeetu jaamu Yàlla wuñ fa soxla ci moom. Waaw, muy lu metti bu ñëwee, jaamu Yàlla gañu fa soxla sa diggante sa borom mooy muñ ko. Muñ nag mooy téye sa bakkan ba doo wax lu dul noonu, doo ko def. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana jàngale muñ, di wax niñ koy defee, ndax jóge na ci ab xare ñëw, mbooloo mi di ko gàttandu, di ko laaj: yaa rasulallah, ayna fulaan? Yow yonente bi, ana diw? Mu ni la: wama huwa minka? Diw moomu lu mu doon ci yow? Nga ne ko sama nangam lu mun la sooy boo muñ te dellu ci Yàlla, ndax boroomam jël na ko. Nga daal ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Waaye bu mu àgg ci ak jigéen, ayna fulaan yaa rasulallah, ana diw? Mu ne ko lu mu doon ci yow? Mu ne ko sama borom kër la. Mu ne ko muñal te dellu ci Yàlla rek. Mu yooxu ni alkuna tuskate na. Ba mu yooxoo ba sonn xallaa ñu lu mu def ko. Ginnaaw bi yonente bi fekk ko fa mu nekk, mu ne ko waaye jële te ngaa ragal Yàlla te muñ. Mu ne ko sori ma, ndax li ma dal dellu la ba tax nga di ma wax li. Ginnaaw bi nit ñi ne ko xanaa ngaa dof, yonente bi ngay waxal ni. Mu jóge fa ñëw ni ko ah, maa ngi jéglu, damaa xamutoon yow la. Yonente bi ni ko nag muñ, as-sabru nag inda sadmatil ula. Muñ moom fañ ko gën a soxlaa mooy ci première tell, ci tell jëkk ji daal, foofu muy méttee, foofu lañ soxlaa nga téye sa bopp ba doo ci wax lu dul noona, doo ko ci def. Kon foofu jàngale na fi muñ. Mu doon loo xam ni ñun ci sëriñ bi nga xamante ni mooy ñun école bi ñuy jànge diine, mu jàngale ko ci ay fànn yu bare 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 bare. Sëriñ Bachiru mi ngi nettali ci minal baax ci martaba boobu, martaba muñ gi sëriñ bi mën a muñ, di wax ni dafa doonoon ko amee ab sedd. Mu ni sëriñ bi danay jàpp ma tiim ko, moom dafa wax ni daf ko tiim muy jàpp, muy raxas loxo bi muy nàcc ngir sedd. Nee na waaye li muy wax loxo bi mooy nga nàcc ak nga bañ a nàcc laa ci yemale, lii ma sama borom digal danaa ko def, lii ma sama borom digal faaw ma def ko.
Nettali ci ak muñam jamono biñ ko yóbboo ci géej gi, te fekk ne daanaka jëkk muy dugg ci biir géej gi, Sëriñ Abdul Ahad ni mënu ko nettalee junj na tartar yi nga xamante ne suñu borom teg na ko, ndax dafa wax ni da doon nettali boobu màggal gu mag gu jub si woon la. Sëriñ Abdul Ahad di wax lii solos màggal gi, daal di wax ni jàkka ji Sëñ Mbàkke Madina di defar ci Darou Khoudoss, fi la sëriñ bi nekkoon di fi dugg xalwatu wala di fi def li'tikaaf. Li'tikaaf mooy 10 fan yi nga xam ne dafa mujj ci weeru koor, ñu di ko taqoo ak jàkka ji di jaamu Yàlla. Nee na foofu la nekk. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ko fa feeñoo ànd ak saxaaba yi, daf koo laaj lu mu bëgg. Mu ne ko ñii nga àndal ci laa bëgg bokk, muy ahlu badar. Nee na foofu yonente bi xamal ko ne ko ñii de li ci daan boole nit weesu na, ngir tuur deret moo ci daan boole nit, te tuur deret weesu na, te li la ci mën a boolewaat de ab nattu lay doon boo xam ni dafay tar lool. Te it baraana ku toll fii nga toll, ma feeñoo ko nii ma la feeñoo, laaj ko lu mu bëgg, du bëgg lu dul lii nga bëgg, waaye bu ñu ko tegee natt boobu dana dem ba ci biir du mën a jàll, te bu mënta jàll dana fa doxee yàqule bu faaw, te yow da ngay sama waay bopp yoo xam ne bëgg lu ma la lool. 3 weer moo la tee doon xutbu samaan, te ngaa ñëw ñu tëbal la 3 weer yooyu bis te nga doon xutbu samaan bis ni ki tey nga yem ci martaba boobu. Nee na Sëriñ Tuubaa ne ko loolu rëy na lool, waaye nag sama gis-gis weesu na foofu nag, bëgg na lu ëpp loolu daal. Li ma bëgg daal mooy lii ma la wax nii, mbokk mooy bokk ci mbooloo mii. Nee na yonent bi ni ko lii ma la wax de moo ci am. Nee na sëriñ bi ne ko li ma xamul daal mooy lu sama ruu attan ak lu mu attanut, waaye lépp lu sama ruu attan sama jom attan na ko. Foofu nag bi suñu borom warloo garantie ruu gi, jom jee fi des. Nee na foofee lañ tàmbalee natt yi, waaye daf ko wax ne ko da ngay daal di génn dëkk bi kon, ndax dëkk bi aar nga ko kaaraange joo xam ne lu la naqari mënu la fa fekk, te lii nga bëgg ci ay naqar ak i coono ak i tiis rek ci lay jaar. Loolu moo waral mu génn dëkk bi. Ni mu ko gàttalee ci nett dafa wax ni ba mu jógee Touba ñu yóbbu ko dem ci géej gi, am na 7 at ak nangam yoo xam ni bés bu set danañu ko teg ci ab nattu loo xam ni dana ko fàtteloo nattub démb ba ngir metti ba 7 at yi mat ba teg jëm 8 mu doog a dellusiwaat. Kon léegi bu dee ak muñ moom, buñ indee jëmmi Sëriñ Touba teg rek ak muñ lay teg, jëmmi Sëriñ Touba rek muñ koy taxaw lay teg, waaw, muy martaba boobu noonu la ko dunde. Ci biir loolu, ci détail yañ ci détail ci biir géej gi ci nattu yooyu, dañuy wax ne dugal nañ ko ci béréb boo xam ne ñooña daanaka dañuy naan am ñoll di tux yu bon yëpp ñu koy def. Waaye sëriñ bi li mu waxal boppam mooy damaa xam ni jëmm june yaa ngi ànd ak ñaari malaayka, te li ma naqari naqari na malaayka yooyu, li may metti mi ngi leen di metti, te ñi ngi koy muñ, kon waruñ ma ko dàq muñ. Moo tax mu di ko muñ ba mu mel ni loolu ñuy def sax méttiwul ci moom. Kon moom martaba muñ ci am murit muy bàyyi xel Serigne Touba, di jàngat Serigne Touba, di xool muñuk Serigne Touba, di xool jaar-jaari Serigne Touba, dana woyofal lu bare bare. Te jamono bi ñu toll nii nit ñi jàmbatuñ ay nattu yu ñu leen di teg ci yaram, waaye la ñuy jàmbat kay mooy mbay mi dañoo bay mu gàntu, wala dañoo ñaan visa ñu gàntu leen, wala dañuy ñëw France mbaa ñu dem Italie mbaa ñu dem ba Espagne far tàggatéem bi fa yëf yi doxatut. Yooyu dañuy jàmbat, waaye kenn jàmbatul coono bi yaram. Te sax ñàkk a dox googu sax ba tey waxin la, waaye ña ngay lekk, ña ngay naan, ña ngay nelaw, lu ci ëpp sax ña ngay fay ay courant, ñu ci ëpp sax seen jafe-jafe yi ñuy jàmbat nii ba tax mënuñ ko muñ mooy dañoo tàmbali ab tabax mën na gut a àgg, waaye yu bare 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 weesu nañ ko. Kon di bàyyi xel jëmmi sëriñ bi fi mu jaaroon ak ni mu daan jaamoo Yàlla, ngay bàyyi xel yooyu yi, muñ muñ di muñ di muñ di muñ di muñ, loolu lu am solo la, ñu di ko jàng, ñu di ko jàng te di ko nafar fañ toll. Maa ngi fàttaliku damaa jógee xel koom ñëw ci sëriñ bi, sëriñ Saliou, mu di ma laaj nawet bi noonu def, ma ne ko nawet bi de njëlbeen gi de tàmbali woon naa rafet loolu, waaye li ñuy wax mbenaat daal moo ci dugg si, ci dugub ci mbenaat. Mu ni ma waaye nag li ci sun borom dogal rek ci am solo, am na ma ko waxee, li ci sun borom dogal rek ci am solo. Daal ni ma tey sax sant ci war nag, ndax mel na ni natt boobu mooy bi gën a woyof ci nattu yi sun borom wax ne dana ko tege, ndax sun borom dafa wax ni wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi Wal juu'i wa naqsin min al amwaali wal anfusi was samarat. Mu ne dafa mel ni nattu manqué teg ay meññet nga bay nanguwut, moom la suñu borom mujjee tuddi ci nattu yi, kon moo ci gën a woyof. Bi mu ko seetee ba teg nu ko rek, kon muñ, kon waxuma sax muñ, waaye dañu war a sant. Waaw, mu ni kon sant rek ci war sax. Kon loolu lépp am njàngale la moo xam ni ñoom njàngale mi sëriñ bi daan jàngale, ñoom mokkal nañ ko ba noppi di ko wone ci daanaka seconde bu ne rek ñu ngi koy jàngale, waaye du ci ëpp nit ñi ñoo dul am ak dégg muy muñ. Marta boobu li ci Sëriñ Tuubaa dund, maanaam mënoon nañ koy jàngat ren ba déwén, muy marta boobu muñ rek, te duñ ko mën a jeexal. Waaye nag fi suñu borom tegee ab nattu daal, la fay ak jaamu Yàlla mooy nit ki muñ ko, muñ lañ soxla foofu. Ba ca des mooy day def suñu borom bu la nattoo ci lu naqari nga muñ ko, dana andi lu neex. Lu neex loolu jublu ta fay kenn fi ci àdduna de, àdduna du kërug pay. Lu fi suñu borom defal nit ci lu neex ba tey daf koo jubloo nattu ba tey. Ba tey fi mu toll nii Yàlla ni muy nattoo ci lu naqari noonu lay nattoo nit ki ci lu neex, waaye fii du kërug pay. Yàlla jublu fee fay kenn lu baax lu mu def. Bu ko defee nag léegi du kërug pay ba ci lu neex li mu lay defal dala ci nattu ba xam ndax da nga ko sant wala doo ko sant. Moo tax bu ñu jàngee alxuraan ci suuratu Namli, danañ ci gis ni am na benn jaamu Yàlla di ab yonenteem muy Suleymaan ibnu Daawud. Suleymaan sun borom daf ko tàggataloon lépp, mooy wa warisa Suleymaanu Daawuda wa qaala yaa ayyuha nnaasu ullimna mantiqa tayri wa uutina min kulli shay. Mu ne sun borom daf ko dégtaloon làkku picc yi, li njanaaw yi làkk sax mu xam ko. Wa uutina min kulli shay. Mu teg ci ne wa xushira li Suleymaana junuuduhu min al jinni wal insi wal tayri. Kon tàggat gi ko sunu borom tàggataloon jaww ji gën tàggat àggataatu fa, ndax tàggatal na ko ay nit, tàggatal ko jinn yi, tàggatal ko njanaaw yi. Noonu histoire day nettali ni njanaaw yi muy mboolem xeeti picc yi, ku ci ne am na liggéey bu mu lay def lo muy am na lu mel ni fi muy toog di àtte ni day ñëw tiim ko, kenn ku ne def ni tàllal say laaf yiir ko. Boo fee nag mel ni picc mu ne dana ci am benn boo xamante ne te yaa war a taxaw fii ci xeet njanaaw yi ba nga xamante ne day doon am mbaar tiim ko. Benn bis nag mu teen xool gis benn yendeeru jant bi di ñëw, fekk foofu picc mi yox xudd xudd moom la wala fi tuddee Moussa Njubur moo fa waroon taxaw. Mu ni maa lii laa aral xudd xuda am kaana minal xaa'ibin, lu tax gisuma xudd xudd wala dafa dem? Daal ne la u'adibannahu adaban shadidan aw la asbahannahu aw la yatiyanni bi sultaani mubin. Danaa ko mbugal mbugal mu tar, mbaa dinaa ko rendi, mbaa mu indi ma lay wu leer bokk la xam la tax mu dem. Waaye fa maa ko saa xayra ba'iid ni ko Alxuraan nettali. Mu ni tekk tuuti, léegi picc mi ñëw ni ko ahattu bi maa lam tuhit bihi wa jituka min saba'in bi naba'in yaqin. Ni ko nag xam naa loo xamut, ndax saba laa jógee, andil naa la xibaar bu wóor. Ni ko inni wajadtu imra'atan tamlikuhum, ñooña maa ngi fekk jigéen moo leen yilif. Wa utiyat min kulli shay'in, jigéen jooju lu ne Yàlla may na ko. Wa lahaa arshun aziimun, mi nga am seesu nguur gu mag. Waaye nag teewut nag wajadtuha santut de, ndax wajadtuha wa qawmaha yasjuduuna li shamsi min dunillah, moo kii nitam ñoom jant bii la ñuy jaamu bàyyi fi Yàlla. Xam nga loolu boo ko waxee ab yonent ak ni mu bañee ak bokkaale ak ni mu xamee Yàlla ak ni ko Yàlla taxee jóg, nga ne ko nag ñooña Yàlla lu ne defal na leen ko ci xeeti xéewal, waaye santuñ, ndax jaamu jant bi la ñuy jaamu. Léegi foofu Suleymaan ni ko dinaa xool ba xam li ngay wax dëgg la wala li ngay wax dëgg. Daal di fab ab bataaxel bind ko, ni ko yëtal ma ko. Bataaxel bi picc mi dafa dem ba dugg ci biir palais bi, jaar ci fenêtre yi ba dugg ci palais bi ba tiim lalu Balxiis, wàcc fi bataaxel bi. Mu jàng ko daal ni inni ulqiya ilayya kitaabun kariimun, daal ni indil nañ ma bataaxel bu tedd de, innahu min Suleymaan. Bataaxel bi ngi bàyyi ko Suleymaan. Wa innahu, bataaxel bi mooy bismillahi rahmaani rahim, allaa taalu alayya waatuuni muslimin. Bismillahi rahmaani rahim, bu leen ma jéem a kawe, ñëw leen jébbalu si. Léegi Suleymaan noonu rek la waxee ñoom daal ci génn.
Léegi nag moom mu dajale mbooloo mépp leen nag léegi lu ciy xalaat. Aftooni fi amri mooy wax leen ma, ubbi leen ma ci sama mbir mi. Maa kuntu qaati'atan amran hatta tashhadun, du ma def lu ngeen fekkiwut te seeral ma ko. Ñoom ñu ne ko nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadidin, ñun daal ñun ay boromi kàttan lañ, am nañ aw ay wu tar. Daal ni ko waaye nag wala amru ilayki fanzuri maaza ta'murin, léegi nag yaay xool looy digle rek. Moom mu wax ne innal muluka ida daxalu qaryatan afsaduha, buur yi de li ma xam ci ñoom, bu fekkee buuru àdduna képp la, dëkk buñ dugg danañ ko yàq, danañ ko yàq. Wa ja'alu a'izzata ahliha azilla, ña fa gënoon a tedd it ñoom la ñuy toroxal. Waaw, daal di noonu la ñuy def. Wa kazaalika yaf'aluun, wa kazaalika yaf'aluun. Daal di waaye nag danaa seet ba xam ndax buur yi àdduna lañ wala ab yonent la. Wa inni mursilatun ilayhim bi hadiya, mooy dama leen di yónnee addiya rek, xool ba xam. Daal di seet ay cadeau yu am solo mu yónnee leen ko, yónnee ko Souleymane. Souleymane daal di ne ah atumidduunanii bi maalin, ah alal ngeen may jaay. Daal di ne léegi ni ko dellul li nga andi lépp na dellu, danaa leen andil ay arme boo xam ne duñu xam fu mu leen di jaar. Daal di leen di xupp. Waaye nag bi ndaw yi delloo cadeau yi mun leen soxlawul alal, Yàlla ji mu leen di wala soxla. Léegi nag kooku ne ah kon nag kii du ab buur, ab yonent la, kon nañ dem jébbalu ci. Bi mu waajee bay jébbalu si, ñu xamal ko Souleymane. Souleymane suñu borom daf ko tàggataloon jinne yeeg njanaaw yeeg lépp ni ko mi ngi ñëw. Souleymane ni ayyukum ya'tini bi arshiha qabla an yaatuni muslimin, kan moo ma andil, man moo ma andil, ma mën a andil sees ba mu daan toog jëkk muy agsi. Xaala ifriitu minal jinni, am benn njuuma ci jinne ni ko ana aatika bihi qabla an taquuma min maqaamik, ni ko jëkk ngay jógee ci fii nga toog nii. Histoire di wax ni ñoom ñuy wax ni maqaam boobu mu toog bu masaan xëy fi lay toog ba midi, 8 heures ba midi. Mu ne ko bala ngaa jógee fii man mën naa la ko andil. Waaye am na ku ko gën a qualifié, mooy koo xamante ne dafa yor ismullahi al azam. Léegi mooy wa qaala alladi indahu ilmu min alkitaabi, ki nga xamante ne dafa am xam-xam bu jóge ci Yàlla, ni ko ana aatika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk, ni ko sa gis bi jëkk muy del si ci yow mën naa la ko andil. Léegi Souleymane xool gis sees bi ci kanam, nga xam noonu la ko gaawe. Waaye nag falammaa ra'aahu mustaqirran indahu qaala haazaa min fadli rabbi, bi mu ko gisee dana lii de ngëneelul sama borom la, waaye nag lépp lu wane ngir mu nattu ma a askuru am akfur. Waaw, daf ma cee jubloo nattu rek ba xam xéewal la gu ma Yàlla defal mu nu ma ko bëggee mu amee noonu, waaye daf ma ko defal ngir nattu ma ba xam damay sant wala damay weddi. Kon damay wax ni xéewal fii ci àdduna moom itam ab nattu la bu suñu borom di testé nit ki. Loolu dafa leer noonu ci Alxuraan ba xam dafay sant, ndax foofu suñu borom lim fi soxla ci jaam bi mooy mu sant ko, muy fi xéewal ñëwee nga sant ko. Waaw, waaye tekkiwu sax ni di laa jubloo fay mbaa dara. Te boo santul rek safaanub sant mooy kufr, mooy weddi. Weddi nag bokkut ak weddi ni Yàlla amut, waaye weddi xéewalu Yàlla lay tekki. Kon maqaama sant mooy ñetteelu maqaama yi, waaye Yàlla defu ko ngir fay nit ki, waaye daf ko defal xéewal ngir teste ko. Foofu Sëriñ Tuubaa lim fi dund ci sant sunu borom, saxala ne sukru an shikaay, ay yoon la wax ni sant soxlaal na ma wala si may jàmbat. Waaw, moom daana àgg sax ci béréb boo xam ni dañ faa war a muñ, waaye mu dugal fa ak cant. Te la tax mu di fa dugal cant gi mooy xam gum xam, nangu gum nangu dig bi ko suñu borom dig, gëm gum ko gëm ak saxal gum ko saxal, dëgg gum dëggu ci xolam, day tax mu mel ni teew na, ba tax mu far sax liñ ko war a fayee ci muñ gi lay xool ba far di sant rek. Waaw, jamono bu ne damay wax ni Yàlla teg la lu metti nga ni maa ngi sant, wax ko ci làmmiñ yomb na, waaye nag wax ko ba noppi muy dëgg ci yow nag mooy di jafe. Te foofu la Sëriñ Tuubaa nekkoon, nekk ci aw tiis di sant te cant gi di dëgg ci yow. Léegi lépp li ma jubloo jàngale foofu lépp rek mooy ubudiya, jaamu Yàlla. Béréb bu ne dafa am lu fa doon ak jaamu Yàlla, nga xam ni jaam bi loola la suñu borom soxla ci moom. Bu ko defee jaamu na Yàlla, bu ko deful wàcc na aw yoon. Waaw, loolu dafa leer lool ci histoire. Am na ku ñuy wax Kaab Ibnu Malik, dafay nettali wuute gum wuute woon xaswatu Tabuk, xareb Tabuk, wax ne xare bu yonente bi masa xare ji fekke naa ko ba mu des xare bii muy xare Tabuk bi.
Daal ni xanaa Badar de, te Badar doonutoon loo xam ni forcé woon nañ ci kenn, ndax yonte ba muy jóg jógutoon ngir xare ji, dafa jógoon rek doon dogale ji jëggub Xuraysin, daal di wax ni ku mën a dem na nga dem, far Yàlla dogal xeex dox seen diggante. Moo tax yedduñ kenn ku teewutoon ci Badar. Daal ni xare Tabuk nag doon xare boo xam ni yonente bi dafa leeral mbiram nit ñi ni leen na ngeen ko waajal, ndax fu sori lañ jëm te noon yu bari lañuy dajeel, wax leen daal jafe-jafe yi ci am lool. Moom mun nag man demuma, waaye ba ñuy waajit man ni daal léegi saab ma waajal dinaa mën a dem, ndax xare bu yonente ma sa xare ji rek ni ma jekkoo woon xare bi mosuma koo jekkoo. Boobu am naa ñaari waruwaay te mosuma am ñaari waruwaay. Waaye nee na yonente bi dem, ñu waaj ba ñëpp jekk bañ dem, ma des fi di waaj rek, bés bu ne rek ma ne xaj na su ma jógee dinaa leen mën a dab. Waaye nee na ma nekk ci waajtaay woowu ba yonente bi àgg Tabuk. Ba mu àggee Tabuk, te booba it mbooloo mi bari nañ bari waay goo xam ni ku demut it da nga jàpp ni daal bu ak wax yu wàccul leeral yonente bi ne ko diw ñëwul, diw ñëwut daal, yow la ngay jàpp mooy doo mën a feeñ, ndax mbooloo mi bari nañ te kenn listé wu leen ci benn liste ni. Waaye neen teewut yonente bi ma àggee Tabuk xelam dem na ci man, mu ni maa faala Kaab Ibnu Malik. Kaab Ibnu Malik lu mu def? Nee na ñu ne ko ah kooku de moom dafa toog di topp bakkan daal, ni ko waxee daal, maanaam bakkanam ko fa bàyyi da, ndax xool ñaari gestu ndeyjoor càmmoñam ak solo ko summi ko daal moo ko fa bàyyi. Nee na Muhaas Ibnu Jabal moo jóg ni yonte bi ni waaja yow li nga wax rafetut, ni yonte bi ñun de kooku xamuñ ci moom lu dul lu rafet, waaye yonte bi ni cel. Nee na noonu ma dem ba mujj dëkk bi gisatuma fi sama nawle, ndax ñaar laa fi gis, kenn ki moom dafa am ngànt bu wóor mu wër ta mën a dem, ki ci des it naafeq bu wér la bu kenn nattabli ak naafeq, nga xam daal amatuma ab nawle ci dëkk bi, jaaxal na ma nag. Waaye nee na ma nekk ci noonu ba dégg ni yonente bi jógee na Tabuk mi ngi ñëw. Nee na ma tàmbali di xalaat lu ma war a lay, lu ma ko war a lay, lu ma ko war a lay, lu ma ko war a lay. Nee na may xalaat di teg di dimbali ko sax borom xalaat yi ba xam ñu jox ma ay lay. Waaye nee na yonte bi daan defit bu masaan ñibbisi dafay jëkke jàkka ja, bu demee dafay julli ñaari rakka toog nit ñi ñëw di ko sargal di nuyoo si. Nee na bi mu ñëwee toog ci jàkka ji julli ñaari rakka, mbooloo mi ñëw, ña manqué ña demutoon mat nañ 80 nit ñu tegal. Ñëpp ku ñëw da ngay lay lay wu jub wane ne man kat nangam moom a gàllankoor ak nangam nangam. Yonte bi daal ne Yàlla Yàlla na nga ko jégal. Nee na bi ma ñëwee ba jub yonente bi daal mbooleem lu ma jàppoon ci ay lay daal dañ na ci sama xel, man daal naa ko wax dëgg rek lu ci Yàlla dogal ba. Léegi bi ma ñëwee ba jub ko mu muuñ, dafa muuñ muuñu ku mer. Muuñ day ay xeet, ndax am na nu nit di muuñe waaye da nga xam daa mer. Mu la woykat bay wax ni ida raayta nuyuba laysi baarizatan fala tadunnanna anna laysa yabtasimu. Saa boo gisee bañu gaynde muy feeñ nag bul jàpp mukk ni gaynde gi day muuñ. Kon muuñu ku mer dafa am. Nee na mu ni ma kaay, ma ñëw, mu ni ma waaw loola tey ñëw, ndax gisuma woon nga takk say bagaas, gisuma woon nga waaj ba jekk. Nee na ma ne ko yonente bi su ma nekkoon ci kanamu kenn ci niti àdduna yi de la ma koy lay ba mucc ci meram danaa ko xam, ndax Yàlla may na ma xel mu jub ak i lay. Waaye nag ragal naa su ma la layee ëllëg ki si biir suñu borom wàccee alxuraan di ma gàcceel. Wax dëgg de bis bu ma mas a dem rek tey jii laa gënoon a mën a dem, damaa demul rek, damaa demut, waaye bis bu ma mas a dem tey jii laa gënoon mën a dem. Yonente bi daal ne waaw kii moom wax na dëggam, ne ko kon toogal ba ba suñu borom di àtte dara ci yow. Nee na samay mbokk dab ma naa ma yow yaa ñàkk fayda, yow na ñee def lay yonte bi jéggalul leen mënoo ko woon a def, xanaa xamoon ne jéggalu gi la yonte bi jéggalul sax bu la jéggaloo leen képp sax nga mën a mucc. Neen di ma topp di ma wax di ma wax ba ma laaj leen ni leen waaw, ba ma àgg ci xalaat dëpp sax weddiwaat sama bopp. Ma laaj leen leen ndax lii ma wax am na kenn ko wax, ñu ne ma waaw ñaari nit diw ak diw loolu la ñu wax, ñu wax leen lu mel lii ñu la wax. Nee na ñañ ma tuddal ay royteef lañ ndax ñu baax lañ, ma ne ñooñu daal doon nañ ay royteef baax. Waaye yonte bi dafa digle li ma jublu jàngale foofu rek mooy ubudiya, mooy ak jaamu Yàlla. Béréb bu ne la fa suñu borom soxla loolu la fa soxla, boo ko fa deful leneen loo mën a def du ko gis. Biñ xasee woote xare ji, ku xarewut boo toogoon di julli 400 raaka par bés desu ko gis. Yonent bi dafa joxe ndigal ci ni ginnaaw ñii dañoo gàntal ndigalul Yàlla te amuñ benn lay, léegi bul kenn waxatee ñoom.
Nee na noonu la leen nit ñi embargo, kenn du wax ak ñoom, ba dëkk bi xat na ci ñoom ba noonu Alxuraan waxee ne hatta ida daqat alayhimul ardu bima raxubat wa daqat alayhimul ardu bima raxubat jooju dem nañ ba Madina gi dama fi dox na waaw xanaa fii daal du Madina gi ma xamoon daal. Nee na man sama ñaari àndandoo ñoom dañoo toog seeni kër di jooy ngir jaaxle, man képp maa daan jóg di dugg ci biir mbooloo yi, di dem di julli ji jullik mbooloo, di ñëw di jege yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye saa bu ma ko xoolee dana may xool, waaye su ma wëlbati ko bëgg a jàkkaarloo ak moom mu dumóoyu ma. Buy defar sàppe yi ba suñuy bët nar a ñeent yi mu dumóoyu jublu feneen, ñu béccingal nu béccingal gu metti. Nee na am na ki ma gënoon a xaritool muy sama doomu baay ku ñuy wax Abu Xataada, dem naa ba yéeg ab miiram, bi ma ñëwee ne ko asalaamaaleykum, yëngal sax ñaari tuñam delloo ma ab nuyoo defu ko. Nee na ma ne ko ndax xam nga ne man mii ko bëgg Yàlla ak yonentam? Nee na mu ne càll. Nee na ma dellu ni ko ndax xam nga ne man mii ko bëgg Yàlla laa ak yonentam? Mu ne càll. Nee na ba ma ko waxee bu ñetteel mu ne ma allahu wa rasuluhu a'lam, Yàlla ak yonentam ñoo xam. Nee na ma jooy daal di génnaat. Nee na ma dem ci marché bi gis ku fay wër di laajte ni ndax kenn ci yéen xam na Kaab ibn Malik. Nee na nit ñi joxañ ma, mu ñëw ci man jox ma ab bataaxel, ma jàng ko. Buuru Gasaan di ma woo di ma wax ne ma damaa dégg ñu ne sa àndoo boobu daf laa gàcceel te yow nekkoo fu ñu la war a gàcceel, léegi ñëwal fii ñu dimbalal. Ne man lii de musiba la ci kaw musiba, ndax yéefar yi ñu ngi may woo ci seen bopp. Nee na ma dem lakk ko. Léegi nee na noonu laa continuer dox ci xat-xat boobu ba mat 50 fan. Bi ñu amee 50 fan, yonte bi yónnee ci nun, yónnee ci man, yónnee ci sama ñaari àndoo ni bu leen jaxasooti ak seeni soxna. Nee na bi ma gisee ndaw lu jógee ci yonte bi moom gëmewu ma ko, mu di ma wax benn baat rek naa ma yonte bi nee na. Nee na ma ne ko ndax dama koy fase? Nee na mu ne ma déedéet, waxul nga fase ko, waaye nee na bul jaxasooti ak moom. Nee na mu yónnee ci sama ñaari àndandoo wax leen loolu. Ginnaaw bi kenn ci soxna yooyu, soxna yi ñaar ñee dem nañ ci yonte bi ne ko man kat sama borom kër day mag, ndax mën nga maa may ma di ko liggéeyal? Nee na mu ne ko waaw, mën nga koy liggéeyal waaye bu mu la jege rek. Nee na mu ne ko ba mbir mi xewee ba fi mu toll nii xelam demul ci dara. Nee na noonu lañ continuer ba 50 fan yi mat, ba mu teg 10 fan léegi aayab alxuraan wàcc wax ni laqad taaba allahu ala annabii wal muhaajirina walladina tabacuuhu fi saahati alxusrati min bacdi ma kaada tasiiqu quluubu fariqin minhum summa taaba alayhim innahu bihim raufun rahim wa ala salaasati alladina xullifu xata ida daaqat alayhim al ardu bima raxubat wa daaqat alayhim anfusuhum wa dannu an laa malja'a min allahi illa ilayh summa taaba alayhim liyatuubu. Léegi mu ne aaya bi daal di wàcc daal ne Yàlla jéggal na, Yàlla jéggal na yonente bi, jéggal na muhaajiroon yi, jéggal na lansaar yi ak ñett ñi nga xam ne dañu leen a yeexe woon seeni mbir ba suuf si àggoon ci xat ba mel ni fii du suuf sañ nekkoon. Waaye loolu dañ ciy jànge ñaari mbir ba ñett. Benn bi mooy Yàlla fi mu la soxlaa, leneen loo mën a def lu dul la mu la soxlaa nekkoo ci ak jaam ngay taxawal. Waxtu julli bu jotee julli la la digal, waxtu koor bu jotee koor la la digal, asaka bu jotee asaka la la digal. Comme ni nga xamante ne jihaad bi mu jotee bañ ko diglee ba nga ko defut da ngaa mel ni defoo dara. Léegi ma jublu wax ne ubudiya mooy fi la sunu borom soxlaa nga wujjee ko foofu, loolu dinañ ko ci jàng. Ba ca desit mooy dëggu, day jàngale dëggu. Nee na damaa wax yonente bi ni ko bi njëgal gi ñëwee ñëpp daw nag, saxaaba yi bëggante gi ñu bëggante woon. Léegi bi njëgal gi wàccee ginnaaw bu yonente bi julee fajar déclaré ko, ñëpp daw dinu wër. Nee naa am ñoo xam ne dañoo war seenu fas di daw jëm si ci man, waaye ka nga xam ne daa dem yéeg ba ci kaw doj, mu woo ma ca kaw ni ma yow Kaab ibnu Malik bégal. Nee na kooku ma xam, ma daal di sujjóot xam ne xéewal dikk na. Nee na ñaari mbubb laa amoon te teew dama ko summi ni ñaari mbubb yi kii yi ma jëkk a dégg kàddu mu di ma bégal ci njëgalu Yàlla gi jox naa ko, nga xam dama àbb mbubb sol ko. Nee na bi ma ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam maa ngi fekk moom itam mu bég lool ba mel ni weeru 14 guddi. Nee na mu ne ma bégal ndax bis bii mooy bi gën ci yow bi la sa ndey juree ak tey. Nee na ma ne ko yonent bi ndax njëggal gi ci yow la bàyyi ko? Nee na mu ne ma déet, ci Yàlla la bàyyi ko. Nee na ma ne ko lépp nag maa ngi ko amee ci dëggal gu ma lay wax dëgg. Kon danaa fasante ak yow fii bis ni ko tey nii dootuma wax kenn lu dul dëgg.
Daal di wax ni waaye bi ma ko waxee yonent bi ak tey de gisum ni ma Yàlla nattoo ci ak dëgg, gisuma kum ko nattoo. Léegi mu mel ni kon dëggu danañ ko jànge ci xadis boobu, danañ ci jànge bëggante gi saxaaba yi bëggante woon ba nga xamante ne bi mbégte mi ñëwee ñëpp a jóg bokk ci bégal. Danañ ci jànge fonk guñ fonkoon ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne bi mu ko xasee wax léegi, ba mu xasee ba ni bu kenn waxatee ñoom kenn kam gënoon a xaritoo rek, ba mu ñëwee di wax ak moom nangu ko tontu. Danañ ci jàng it ne ndigalul Yàlla fii mu la ko digale loolu la soxla ci yow, mooy ak jaamu Yàlla ci jamono boobu. Saa bu la digalee nangam ci jataay bii, leneen loo fa def léegi loolu tekkut ak jaamu Yàlla. Bi mu diglee jihaad, boo toogoon julli 1000 rakka, 1000 rakka yooyu du ak jaamu Yàlla. Bi mu diglee julli, waxtu julli jot na, leneen loo demoon di ko def loolu jàllut. Bi mu diglee koor, koor gi képp farata léegi booba mooy Yàlla lay ak jaamu ko, mooy la mu la digal fa mu la ko digalee nga dem defe ji ko fa, loolu la soxla ci yow. Kon loolu lépp nii danañ ko jànge ci xadis boobu, ci martaba boobu ma doon wax léegi, te mooy martaba sukkuru ci laa nekkoon, yaakaar naa jàlloon naa ci. Waaye nag li ma jubloon jàngale foofu rek mooy ak jaamu Yàlla mooy lim la digal ci jotaay bi rek, loolu la soxla ci yow. Leneen loo def lu dul loolu rek tekkiwul ak jaamu Yàlla. Léegi ma wax ni léegi sëriñ bi fi mu jaar ci sant suñu borom ba ci màggal gu mag gi mu ñu def loo daf danoo wax ni nu léegi li ma ci sama borom defal dama lott ci sant ko, bëgg ngeen di ma ko santle. Kon kooku dafa santaane liggéeyub cant, liggéeyub cant. Sant it lu ñuy jëf la, du doon ay wax kese kese, ndax suñu borom li mu saxal ci alxuraan mooy i'malu ala Daawuda shukran, yéen nit Daawuda na ngeen jëf ngir sant suñu borom. Am na benn woykat boo wax ne ashukru sarful abdi ma awlaahu min niamin mawlaahu fi ridaahu. Sant dëgg-dëgg mooy nit ki li ko suñu borom defal ci ay xéewal, mu fab xéewal googu delloo ko ci lu neex Yàlla. Jamono bu ne kala defal xéewal nga fab xéewal ga delloo ko ci lu ko neex, loolu li ñuy tudde ak cant. Kon foofu martaba boobu ba tey murid yi bàyyi ko xel ci ubudiyatu gi nga xamante ne Sëriñ Tuubaa daana ko dund. Bu jàllee, suñu borom dafa bëgg ku fab yaakaaram jëpp aj ko ci moom, fab sag ragal gépp aj ko ci moom. Loolu it ba tey jamono bu ne nit ñi di dajeeg loo xam ni maanaam dana la xoqutal ba boo yaxee da nga yaakaar lu dul Yàlla mbaa nga ragal lu dul Yàlla. Muy lii xew léegi rek jamono bi ñu toll ni nga xam ni léegi ki nga xam ni dafa ñëw di wujje ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mbaa mu ñëw weddente ak diine ji ba noppi suñu borom def ñu raw la ci fànn yu bare bare, muy wàllu àdduna, wàllu xam-xam, wàllu nangam, wàllu nangam, wàllu nangam. Kooku dana la xoqatal toujours ci diggante xupp ak xëpp. Muy dana la xupp ci ni nangam boo ko deful nangam bee dana la jafe, dana la xooy metal it ni la nangam boo ko defee nangam bi dana la yomb. Léegi nag foofu la suñu borom di xoolee jullit bi ba xam ndax njullit gi ak ragalam. Falaa taxaafuuhum wa xaafuuni in kuntum mu'miniin la wax. Bu ngeen di ragal na ngeen ma ragal bu fekkee ay jullit ngeen. Waaye naka noonu it yaakaar ji day bëgg nga bañ koo aj fenn fudul ci Yàlla. Loolu ba tey foofu ak jaamu Yàlla ci diggante ragal ak yaakaar danañ ci test jaam bi ba xam ma nga ci wala nekku ci. Waaye fii yëpp nag bu fekkee nit ki matal na ko, matal juróom-ñeenti maqaam yooyu, mooy àgg ci yaqiin ci ngëmu. Tekkiwul sax ni ku ko matalewut noonu doo ab julit, waaye nag njulit ga mat sëkk gañ soxla nag àgg goo ci lañ wax. Waaw, lañ soxla ci ak ubudiyya àgg goo ci. La ca des mooy ba tey maqaama yi nga xam ni nit ki bala moo mën a àgg ci yaqiin ci ngëmam dina ci jaar, mooy dëddu àdduna. Dëddu àdduna nag Sëriñ Tuubaa daan nañ ko laaj ne ko ndax mbuumu rafet ak dàllu rafet ci ak bëgg àdduna la bokk? Mu ni déedéet, loolu ak bëgg sa bopp la, tekkiwul bëgg àdduna. Bëgg àdduna dëgg ku ko def lépp lu mu def lu koy lor lay doon. Bëgg àdduna ñi ko def mooy ñi nga xam ne at nañoo fa bal nit tëf nit mu dee ngir àdduna. Bëgg àdduna ñi ko def mooy ñi nga xam ne at nañoo njabar nit mu dee ngir ñu jël poste place am. Maanaam ki nga xam ne dafa bëgg àdduna dëgg, bëgg àdduna googu daf ko yàqal ëllëgam. Loolu it ba tey lu ma tax xàmmee la. Yonente bi ba ko nit laajee ni ko damaa bëgg nga wax ma loo xam su ma ko defee Yàlla dana ma bëgg, nit ñi bëgg ma, dañu ko da ngay dëddu àdduna, boo ko defee Yàlla dana la bëgg, nit ñi lañ yor boo leen ko fa bàyyilee ñu bëgg la. Izhad fi dunya yuhibbaka Allah wazhad fii ma inda nnaasi yuhibbaka nnaas. Loolu ma doon ci joxe misaal ci ne sëriñ bi ak dëddoom àdduna ak bàyyeeg xelam àdduna. Sëriñ Bachir di nettali ci Minal Baaxal ni ci mujj gi sëriñ bi am na soxna soo xam ne da daan defal junjeer di ko indil sëriñ bi, waaye nee na bi mu ko indee sëriñ bég ci lool, sant ko, ndax noonu daan def, ku ko indil dara lu mu nuru nuru ñàkk solo la ci bég, sant la ci, gërëm la ci ngërëm loo xam ne da nga naan ah lii ginnaaw sëñ bi nii la neexee sëñ bi, kon boo léegi naa ko defaat. Waaye nee na bu mu ko indee ñaari yoon, ñetteel ba sëriñ bi dañu kat damay bañ sama bakkan di ko tàmm, moo tax maanaam day bañ bakkanam di ko tàmm ba tax na nanguwoo ko mos. Sëriñ Bachir wax ni jamono boobu mu naan damay bañ sama bakkan di ko tàmm di bu bëggoon ay bari guy bari guy junjeer du set day ñëw, waaye teewul nag lu adduna sotti ko sotti ko moom muy bàyyi xel ñàkk solo ko adduna ak ko wóor a dem ba tax mu di ko dëdd, di ko woon gannaaw fu mu toll. Kon dëddu gi moom ci njëlbeen nga la ànd ak moom ba ci ak mujjam fu mu toll da koy fedd léeg-léeg. Loolu ba tey ci li tax ak ubudiyam sax te wér te dëggu, loolu ci la bokk, muy baat par baat, baat yi suñu borom digle, baat bu mu ci doon rek daf koy dund ba mel ni baat bi képp ko andi ci àdduna. At tawakkul ba tey suñu borom dafa saxal ci alxuraan wa alallaahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, bu fekkee ne ay jullit ngeen na ngeen di wakkiirlu ci yàlla. Léegi wakkiirlu boobu daf ko dundoon dund gu yéeme yéeme, ndax fi mu toll nii alal yii di ñëw di sottiku nii li muy bari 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 bari, li ñu xamal ci histoire am moom mooy dafa am 6 dërëm yoo xam ne da ko daan jox nit, kooku am lu mu ciy jënd, bu ko jëndee jaay ko bénéfice boobee li mu daan mosa ko si néew ci la ko daan jël, waaye lii di sotti ko daw ko jëfandikoo. Maa ngi koy nettali keroog ni sëñ Saliou dafa am ñaar ñu ñëw ci donga yi di am lu ñuy sàkku, te loolu ñun ñëpp daanu dal nag, daanu dal nga ñëw di soxla lu néew sax loo xam ne lu néew a koy jënd mu jafe lool. Ñooñu am fa ay fan mun leen lii ma leen di bëgg wax ne dama leen a bëgg laa biir, moo tax ni leen lii ngeen ñëw di ko toppatoo si ba xaalis di ko lijjanti, ngeen gis xaalis bi yëpp di sotti ko nii te mënu leen ci jot. Ñu ne ko waaw, mun leen sëñ Xamsatu Jaxate day nekk na ci kër gu mag gi, lépp di tuuru nii ba noppi këram cin du fa tàkk. Nee na ba sëñ bi ne ko Amsatu de xanaa da nga jaaxle ndax ni lépp lépp nii lii demee ba noppi te sa kër ak kër ga nam demee. Mu ne ko waaw, mu ne ko waaye lii fii tuuru de li muy bari bari lu néew laaj seen jëfandikoo, te lu néew loolee ma ca seen jëfandikoo laa bëgg nga di jëfandikoo yow mi. Sëriñ bi ni leen loolee nag moo fi sëñ Saliou ni dong yooyu loolee nag moo fi jógul ba fi nu toll. Lii ngeen fi gis li muy bari bari lu néew laa ci seen jëfandikoo, te lu néew loolee ma ci seen jëfandikoo laa bëgg sama daara yii di ci jëfandikoo. Kon loolu ba tey lu mat di xam la, di ko bàyyi xel, muy wakkirlu googu. Ba ca des mooy muy dëddu àddina googu laa jublu wax. Ba ca des mooy bëgg yàlla ak nangu ab dogalam, bëgg yàlla ak nangu dogalub yàlla. Bëgg yàlla nag dañ lu ñuy jàng la, ñi ngi koy jàng ci ab settantal. Ci misaal, yow boo duggoon ci oto rek di dem, bi nga duggee bañ lay laaj paas ngay làmb sa poos, ñun la kee fayal na la, kooku da nga ko xool, da nga ko xoolaat, dana amit lu ca saase loo daal di jàpp sa diggante ak moom ci xeetu cofeel. Bu ëllëgee mu defati ko, ëllëg mu defati ko nag, da nga ko laaj ni ko waa déet sim yooyu kanati noo tudd, da nga lijjanti ay mbiram. Nit ki nag ngir mu bëgg yàlla day xool li ko yàlla defal fa mu toll. La ci jëkk mooy bi mu la mayee ak ngëm nga mënoon doon leneen, may la wér-gu-yaram, may la sa juróom-ñaari cër dara manqué wu ci. Loolu lépp nit def ko war di xel, bàyyi xel ni jëkk muy xool maam xaalis bi mu waroon am mbaa tabax bu mu doon tàmbali te eggut, na xool li ko yàlla may ba noppi. Ndax lum la may rek am na ñoom ko xañ, ngay xool ñam ko xañ nag. Jamono bu ne it ngay xool li mu la defal, ngay xool ña ca sa suuf te bañ a xool ña ca sa kaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal wax ni ngir ngeen sant yàlla da ngeen di xool ñi leen féete suuf te bañ a xool ñi leen féete kaw. Loolu nag léegi yaa ngi koy xool ci ba ci cër yu mat benn manqué wu ci. Nga xool nit tëdd ci hôpital bi bëgg a dee, léegi yow nga am wér-gu-yaram. Am na koo xam ne dama ko daan wax, am na ku ma daan wax foofu ci Touba mu daan jàmbat ni ma ko wax yow te nga sant yàlla, ndax na nga xam ne am na ñu nekk ci hôpital bi tëdd fa, waaye mu ne ma déet, ña nekk ci hôpital bi dañu maa ëpp luñ fajo waaye gënuñu maa wér. Moom loolu daal Dana wax ni man dara lu may sant Yàlla gisuma ko, ndax léegi maa ngi bëgg de yoruma xaalis te maa ngi damaa wéradi. Ma ne ko waaye na nga xam ne am na ñu nekk ci hôpital, mu ne ma hôpital ñu fa nekk dañu maa ëpp xaalis lu ñu faj, waaye gënuñu maa wéradi. Dégg nga, waaye kooku gannaaw bi day dox ci biir Touba googu ba far ni sarax ci ab régol boo xam ne dañu ko gasoon, léegi tànk ba jàllati, nga xam ne léegi lam jàppoon ni wërta sant rek, ndekk am na Yàlla ngi denc lu gën a garaaw foofu te teg ko léegi. Moo tax jamono bu ne nit ki war nay bàyyi xel la gën a diis loo xam ne waroon na la ko mën a teg te tegu la ko rek, nga xam ne foo toll rek sant nga war di sant léegi, cofeel gi nga war a am ci moom nga di ko doxal léegi. Ak gërëm loo dogal bi Yàlla, nangu dogal bi Yàlla, ndax dogal bi Yàlla li tax nit ki mën a doon jaamu bi Yàlla dëgg mooy ngeen nangu ab dogalam. Ndax fi toll nii loi yii président yi tëral képp léegi bu ñu ko xasee tëral, lum la naqari naqari da nga ciy jéem a jaar, da ngay moytu, ndax boo ci jaarul am na jafe-jafe yu la ci mën a fekk. Moo tax jaam bi pour mu doon jaamu bi Yàlla, dogal yi muy dogal nii daf koy d'accord, da ciy d'accord rek, xam ni maanaam léegi moom Yàlla it lii ñuy tuddee ay démocratie naan nii la war a demee naa la def loolu, Yàlla yoonam nekkul ci yooyu. Moom fa xaalun li ma yurid la wax, mooy lu ma neex lay def, jabbaar la. Bari na ay tur sax yoo xamante ne boo ko tuddee nit ki mu jóg àtt na xeex yow. Nit ki boo ko ne jabbaar nga, mbaa nga ne ko mutakabbir nga, da ngaa rëy, te léegi loolu aw tàgg la ci Yàlla. Yàlla mutakabbir la, jabbaar la, dégg nga. Yàlla fa xaalun li ma yurid la, maanaam léegi lu ko neex lay def, amul léegi ay diisu ko waxtaan. Te it nit ki di Yàlla jëflante ak moom mooy loo def danaa ko lijjanti, te man li may def mënoo ko lijjanti, dégg nga. Kon nit ki na nangu ni moom ab jaam la, jaam daal nga xam ne dalaa Yàlla dalaa lépp féete la fépp, mën a la lépp te mënaloo ko dara. Booy fee nangu googu ngay nangu jaam bi, rida mooy nga gërëm loo ab dogalam. Moo tax Sëñ Tuubaa moom foofu martaba boobu ni mu ko dundee dafa yéem, ndax dafa wax ne yaa rabbi in a'taytani fa shukru, ba ma joxee ma sant la, ndax mën nga ma ko bañ jox lu wàññi dara. Wa in mana'ta faridan wa sabru, soo ma teree gàntalal ma dara it loola damay nangu sa dogal boobu te muñ ko. Am na fu mu wax ne man huka afdalu min al ihsaani min malakin aw jinnin aw insaani, ma ñaan la nga gàntal ma moo ma gënal rafetal gu jóge ci nit mbaa mu jóge ci malaayika mbaa mu jóge ci jinne. Min malakin aw jinnin aw insaani li kaw ni man ika huwa al xataaya li mahwihi al uyuba wal xataaya, ngir su ma la ñaanee nga gàntal sax loolu jëmmi ak may lay taxaw, ndax day far ay ayib di far ay ñaawteef. Wa kaw ni ihsaanil bariyati xijaab, te doomu aadama moom bu rafetalee jëm ci man ba ma nangu rafetal kooku mën naa am kiiraay lay doon lu dox sama diggante ak moom. Moo tax nga gàntal moom moo ma gën a rafetal gu jóge ci doomu aadama. Loolu kon ci maqaamaat yooyu nag la ñuy wax ni nit ki bala moo àgg ci yaqiin ci ak ngëmam fokk mu jaar ci juróom-ñeenti maqaam yooyu doo ko am yaqiin, nga xamante ne léegi jullit piir lay doon, Abdullahi piir lay doon. Boo defee léegi loolu mooy sëriñ bi li aju ci baatu Abdullahi. Boo defee léegi danañ jàngat lu aju ci xadimu rasulihi.
Jërëjëf sëriñ Basiru ci leeral yu am solo yooyu ngeen jot a indi ci laaj bu njëkk bi te mu jëmoon ci ubudiya muy Abdullahi googu. Kon xam naa ñu laaj bi ci toftal mooy biñ ne dañoo tàmbaloon ci Abdullahi wa xaadimu rasulihi. Kon sëriñ bu mag bi mu nga xam ni turam Abdullahi la, beneen bi ci tegu tam mooy xaadimu rasul. Ñu bëggoon a xam nag xaadimu rasul googu maanaam nan lañ ko war a déggee ak lan la ci sëriñ Tuubaa jublu.
La wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala. Jërëjëf sëriñ Abdul Aziz. Kon ginnaaw bu ñu jàngatee baatub Abdullahi léegi te sëriñ bi tudde Abdullahi wa xadimu rasulihi, wax ko ci ay mbindam yëpp, leeral ko ci léppam, daanaka xasida gum doon rek danga ci gise Abdullahi, xasida ga ci des nga gis ci xadimu rasulihi, mbaa genn xasida gi sax mu séddale ko ñaari pàcc, xaaj benn bi taxawee taxawaayu ubudiyatu googu, xaaj ñaareel bi taxawaayu xidmatu boobu lay taxawee. Daanaka xasida yi ba xasida yi jeex loo ci xool rek noonu lay demee. Xidma sëriñ bi ginnaaw bu fi Maam Mor Anta Sali jóge, mu yor daara ji lu mat at, gannaaw bi mu déclaré woote boobu mu woote, dafa dajale mbooloo mépp ni leen nag koo xam nag njàngum kese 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 moo la fi andi woon, ah demal seeti foo ko jàng ji. Koo xam nag bëgg nga li ma bëgg, Mën nga maa topp si. Mu doon coow lu bari ci ña fa nekkoon, ñenn ñi naan léegi loolu ñun xamuñ ko, xamuñ léegi jëm fenn ci njàng bi te dum njàng. Ñi naan nañ toog, ñi naan nañ dem, ñi naan nañ lii, ñi naan nañ laa, ba coow la bari bari. Sëñ bi ñu tekk leen déglu ba ña ca ëpp dañoo mujj dem, ña fa des des fa. Waaye ña fa desit, jamono bu ne damay wax ni ku déggul texte bi nag mën ngaa jàpp ne sëriñ bi daa jubloo woyofal am njàng, waaye woyofal ko. Daf doon rawalte ci njàng mu àndut ak jëf, njàng mu ñu jëfewul, loolu yi la doon bañ. Dafa fekk booba daanañu jàng, waaye nag njàng dañ ko def muy li ñuy tuddee xaaya, ab yemukaay, te fekk jàng wasiila la, mooy moyen la bu ñuy jaar pour jàll, waaye doon fu ñu war a taxaw nag. Léegi nit ñi nag dañ daan jàppe am njàng muy li leen tax a jóg, te fekk jàng dañ ko war a def ngir jëm fenn, waaye jublu ñoo jàng ngir jàng rek. Li mu jublu woon a leeral nag mooy jàng ngir jëfe. Booy fee mu daan mu mujj nag kon soobu ngir moo xam ni da leen di jàngal dëgg-dëgg lan mooy diine, muy xam ngir jëf. Loolu nag ci la sëñ bi wax na ni man musuma dañ depuis ma xelloo ànd ak sama xel rek, bi mu xàmmee ndijooram ak càmmoñam rek, li ko gën a ñor ci àdduna mooy xam Yàlla. Walam azal mun soo xaqaltu taaliba maarifatan billahi jàll. Mu ne depuis ma xelloo musuma dañ di sàkku maarifa. Maarifa googu moo doon sàkku moo ko andil muy wër ci boroom xam-xam yi, muy fii Sénégal gépp wër na ko, ñiy dund ak sax bàmmeeli nit ñu baax ñi mu fi dégg te ñu faatu sax dem na fa siyaare ji ko, jóge fi dem gànnaar siyaare ji wàll yi nga xamante ne xam nañ ñuy dund, wàll yi faatu mu xam si ni bàmmeel mu siyaare ji ko. La mooy fa jultu bayna al ulama wal awliya, ma doon wër ci diggante borom xam-xam yi ak wàll yi, bi niyati wa amali wa xawliya, ànd ak sama yéene ak sama jëf ak samay wax lépp nag may sàkku rek ngërëmul Yàlla. Daal ne xattan saraftu ama jaysasin ila xidmati xayril alamina, ba ci atum jaysasin nag ci laa wëlbatiku nag wàcc lépp nag jëm ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi am na xasida gum waxee ne awwalu mubtada bihil xadimu taalluqun bi man lahu taqdim, daal ni aji liggéey ji fi mu jëkk a tàmbalee ay mbiram mooy aju ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, aju gu wér. Wa adhara al xidmata hama jaysasin, liggéey bi nee na atum jaysasin laa ko feeñal, waaye nag wa qalbuhu admaraha min asasi, sama xol moom ca atum asasi te mooy 1301 ci la ko sama xol ëmboon, waaye nag fi mu feeñe mooy ci atum jaysasin ji. Bi mu ci feeñee it wa adxalal ilaahu fi qulubi man tasabbabu li naqlihi daaka zaman, Yàlla tàbbal ci xolub ñi sabab mu toxoo fi, tàbbal ci seen xel rek dara comme noonu yi mu demee woon, nga xam ne bi muy jóge Touba yëf yi dafa débordé ci moom, ci bu dee ci sababu zahir bi. Bi may nettali xissa histoire sëriñ bi, bi ma agsee foofu wax naa ne ñaari sabab nag ñoo ko am, muy ak toxoom Touba. Benn bi sababu zahir la, bi ci sababu baatin la. Waaye sababu zahir bi sëñ Mbàkke Buso dafa nettali sëñ Mat Lamin ni ko sëñ bi bi mu sañcee daara ji da doon bañ góor ñi ak jigéen ñi jaxasoo, da doon bañ jàngkati alxuraan yeeg ñiy jàng xam-xam, ñiy jàng, ñiy tarbiyewu di jaxasoo, day bañ ñoom ñoo ñu ñëw fii di sàkku si ngërëm li di jaxasoo ak nit ñi jóge feneen ñëw di siyaare si. Ñu dem nag ba lépp débordé bu mënatu ko lijjanti, mu ni kon day toxu Mbàkke Baari ngir mën a wéet. Kon ak toxu Mbàkke Baari sababu saahir bi loolu la, bokkut ak sababu baatin bi ma waxoon léegi. Waaye kon xidma boobu mu wax ni atum jay sa sin ci laa ko tàmbali, xidma bi muy liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dafa wax ne dama bàyyi lépp lu ma daan def ci xeeti lawraat, xeeti wird, xeeti lu yëpp dama ko bàyyi nag féete ci liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Liggéey bi mooy lan? Musalliyan maham tidaahin kullaha, mooy di julli ci Yonent bi di ko tagg. Kon xidmaam moom Serigne Touba, liggéey bi mu doon liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy julli ak tagg, julli ak tagg, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak di ko tagg. Boo fee julli gi moom sunu boroom daf koo digle ci alxuraan, waxit ni moom daf koy def moo ki malaakaam.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii, wax ne Yàlla ak i malaakaam dañuy julli ci yonente bi, doog a digle ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, dee leen julli ci moom. Moo tax dañuy wax ne gépp jaamu Yàlla gooy def, moo xam da ngaa taxaw kàbbar di julli, wala da ngay woor, wala da ngay sikar, wala da ngay sabbaal, jaamu Yàlla gooy def rek mën nga caa wéet ba mu des julli ci yonente bi. Yonente bi moom boo ciy julli na nga xam ne yaak Yàlla ak malaayika yi yéen a ko ànd. Kon mu doon lu am solo loo xam ne borom xam-xam yi luqa ci ko luqa ci nañ ko ci muy julli ci yonente bi. Kon ñu xamee ci ne sëriñ bi li mu nu andil dafa seet la gën ci ak jaamu Yàlla mu andil nu ko, muy xidma boobu mu doon defal yonente bi, muy julli ci yonente bi ak di ko tagg. Tagg it dama daan wax ni léegi liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi léegi génnul sant Yàlla ak tudd Yàlla ak ñaan Yàlla ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak tagg. May wax ni Masaalikul Jinaan ci njëlbeen gi bi muy jàngale maarifa wax na ci ngëneelul sikar baatub laa ilaaha illallah, wax na ci ngëneelul bismillahi rahmaani rahim, wax na ci ngëneelul xasbunallahu wa ni'mal wakil, wax na ci ngëneelul laa hawla wala quwwata illa billahi al azim. Bi mu ñëwee ba agsi ci ngëneelul julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa wax ne amma salaatuna ala nabi Muhammadin xayri bani lu ay fahiya ajallu ma tamassakta bihi ba'da adaa il fardi faltanta bihi. Dafa wax ne julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy li gën a rëy ci loo jafandu ginnaaw boo defee sa farata. Waaw, daal ni xad nassa cheikhuna sanusiyu sarif radiya anhu dahra rabbuna latif bi annaha tughni anil murabbi. Mu ne sanusi yu sax saxal na ni julli ci yonente bi doy na walis nit ki di am cheikhul murabbi. Ndeke nit ki bu amul ku koy tarbiya te bari lu muy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, julli googu dana ko tarbiya ba jikko yi war a nekk ci moom, yi ci cheikhul murabbi war a def dana ko ci def, jikko yi cheikhul murabbi waroon a dindi ci moom it julli ci yonente bi dana ko dindi ci moom. Léegi loolu sëriñ bi ba muy taalif Masaalikul Jinaan la ko waxoon ba noppi nag dund ko dund ko dund ko dund ko dund ko ba loolu yi maanaam moom dugg ci biir xasida yi, ba mu xamle ni kitaabati qaa'imatun maqaama cheikhin muraqin yahabul maqaama, wax ni sama mbind dafa taxaw taxawaayu cheikhu tarqiya. Am na foo xam dafa wax sax ne sama mbind kawe na, kitaabati faaqat suyuuxa tarbiya wa kulla xayrin wa suyuuxa tarqiya, sama mbind kawe na sëriñu tarbiya, kawe na wépp yiw, kawe na sëriñu tarqiya. Wax ni sama mbind kawe na loolu lépp ne te loolu gis nañ ko ndax jamono bu ne danañ gis murid yi di dunde noo xam ni surtout murid bu suñu borom dimbale ba muy jàng xasida, danañ gis ci moom ay jikko ak i melokaan ak i may ak xëyba ak i may yoo xam ni moom du xam sax lii, du xam sax ni loolu mi ngi ci moom, waaye fekk xasida yi ñoo ko ci def te yëgu ko. Sëñ Madou bi daal daana wax ni sëriñ bi daana wax ni léeg-léeg dinaa geesu ab murid ba bëgg a def ci moom dara, fekk xasida yi def ca loo xam ni la ma doon bëgg a def dama koy xeeb. Kon noonu mu waxee ni mbind mi kawe na sëriñu tarbiya, kawe sëriñu tarxiya, kawe wépp yow, léegi dañ koo dund ba tey mu doon lu ci nekk. Kon léegi mbindam salaatu la ak matxu, dafa mujj tënk lépp ci biir lool ngir julli googu ak tagg wi lépp nga ci biir. Kon matxu lu am solo la ba tey nag ñu jàngat ko, ñu xam tagg wi moom lan lay wuntu, tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax moom julli moom leer na, Alxuraan daf ko digle mu leer. Tagg bi nu ko suñu borom digalul ci Alxuraan mu leer, def ko dafa tagg yonente moom Yàlla ni ko wa innaka la ala xuluqin azim, ni ko yaa ngi ci yaa ngi ci jikko ju mag ju mag. Tagg woo ma ko tagg moom Yàlla ci Alxuraan. Loolu kon ab junju la ci ni ñun itam kon luñ ko mën a tagg gën ko yëkkati moo ci gën. Kon Sëriñ Tuubaa ñaari aay yooyu la boole, muy aayab tagg gi ko suñu borom tagg muy wa innaka la ala xuluqin azimin, ak julli gim wax ni maa ngi koy julli ci yonente bi maag samay malaaka, yéen itam di leen julli ci moom. Ñaar yooyu kon moom la def muy ab liggéeyam, muy xidma bi ñuy wax ni. May wax ni tagg nag ak ŋàññ ñaar yooyu ñoo fi nekk. Tagg dafa am lu muy tekki, ŋàññi dafa am lu muy tekki. Tagg am na lu muy jariñ, ŋàññi am na lu muy yàq.
Arab yi naka jekk tagg nii dañ ko fonkoon. Am na ku ñuy wax Harim, koo xam ne Zuhayr ibn Abi Salma daf ko taggoon, mu yëkkat 100 gileem may ko. Sëñ Tuubaa jamono bu ne day wax ni sama tagg wi may tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yaakaar naa ci lu ëpp fuuf la Harim joxoon Zuhayr. Rajawtu adaafa ma qad saaqahu Harimun ila Zuhayrin bi matxi xayra man bazara. Dañuy wax ni Zuhayru ba mu taggee Harim dafa yëkkati 100 gileem may ko, te fekk lu jiitu loolu kenn mës def lu mel noonu ci aw tagg. Waaye moom mu ni ki gën ci kuy joxe ma di ko tagg, yaakaar naa ci lu ëpp fuuf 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 lii nga xam ne moom la Harim joxoon Zuhayr. Mu mel ni bi yonent bi di doog a ñëw sallallahu alayhi wa sallam, Kaab ibnu Zuhayr moomu nga xam ne moo tax def xasida gi tàmbale ci baanat soaadu fa qalbil yawma matbuulu mutayyamun ithraha lam yufda makbuulu. Xasida googu dañuy wax ne ba Kaab moomu fa amoon mbokkam mu ñuy wax Bujayr. Bujayr moom moo jëkkoon a jébbalu ci yonente bi, waaye kee di ko saboté loolu, di ko xas naa ko yéen seen diine ji lii, seen diine ji laa, di ci wax. Ba mu ci waxee ay wax, ndax dafa am lu mu yàq, muy tagg am na lu muy jëriñ, waaye noonu la safaan bi di yàq. Léegi ba mu ca waxee ay wax nag, yonente bi dafa joxe ndigal ci ni deretam neen fukk nit gis rek na ko rey. Léegi mbokkam moomu ni ko léegi yonente bi nee na sa deret, léegi fi mu toll amatoo benn sécurité, ku la jëkk gis rek mën la rey. Léegi nag ni ngay def mooy nañ dem nga tuub, ndax boo tuubee Yàlla dina la jégal. Léegi moom mu maskawu kaalawu def xasidaam googu ñuy wax baana, tagg ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, tagg ko ci tagg bu yéeme. Mi ngi tàmbalee ci baanat soaadu fa qalbil yawma matbuulu mutayyamun ithraha lam yufda makbuulu. Léegi mu maskawu ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, jox ko loxo ni ko ndax Kaab ibnu Zuhayr bu ñëwoon jéggalu da nga ko jégal? Mu ne ko waaw. Mu daal di tàmbali di tari di tari di tari di tari. Bi mu ko taggee ba bàyyi, waxuma la yonente bi di ko merewaat, waaye dafa summi mbubbam solal ko ko. Léegi kon ñu xamee ci tagg importance bi mu am ba ci diine, ba ci li ci sax jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. La ca des mooy dafa am ku ñuy wax Kaab ibnul Ashraf. Kooku dafa bokkoon ci yahood yi Madina yi, doon koo xam ni ku bari alal, doon ko taaru, doon ko mën a woy. Waaye nag ab yahood la woon bu nekkoon Madina. Dañuy wax ne jamono bi yonente bi xare ak waa Quraysh ci Badar ba gañe leen, bañ ko waxee Kaab ibnul Ashraf moom dafa wax ni biir suuf si de moo gën kaw suuf si léegi ginnaaw Muhammad gañe na ñooy, ndax ñooy tànnee fi arab yi. Loolu doyu ko, moom moo demoon ci yéefari Quraysh, ñu di ko laaj ni ko léegi sunu yoon wi ñu jaar ak yoon wi Muhammad jaar wu ci gën? Mun leen yéen ñi yéen a ko gën le fuuf yoon wu ngeen jaar. Moom la Alxuraan di junj ni yaquluuna lillazina kafaru haa'ulaa'i ahdaa mina llazina aamanu sabiilan. Kooku Kaab ibnul Ashraf moomu moo waxoon loolu, moo tax Alxuraan di wax loolu. Waaye kooku yemul ci loolu, waaye dafa tàmbali di def ay xasida di xas saxaaba yi, di xas dina yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ba yonente bi ne ana kan moo may musal ci ngóor si muy Kaab ibnul Ashraf moomu. Am ku ko ne man mi maa la ciy musal. Mu ne ko loo mën ci moom def ko. Kooku def ci sàkk ci pexe, dafa dem ci Kaab ibnul Ashraf moom ne ko léegi sunu waa ji daal bi mu fi ñëwee léegi daal yëf yi metti na lool, ndax dëkk bi nii la mel na. Saxaabi yi la bu gëm yonente bi, waaye bëgg a sàkk ci moom pexe moo tax mu ñëw nii mel ni ku wedd yonente bi, naa ko ah waa ji bi mu fi ñëwee léegi ñu ngi bëgg a dee, dara doxatul te nangam nangam. Waa ji ni ko ah baax na, wax naa leen ko de, léegi bu ngeen ci continuer nangam nangam. Mu wax ak moom ba mu am ci moom confiance. Léegi mu ne ko léegi damaa bëggoon nga lebal ma nangam. Ba mu ko waxee ne nga lebal ma nangam, léegi Kaab ibnul Ashraf ni ko léegi loo may garanté? Mu ne ko mën naa laa garanté samay ay nangam, samay jaasi daal, samay ngànnaay.
Loolu daf ko koy wax ngir bu ëllëgee bu ñëwee di indi ay jaasi du mu jàpp ni waxante nañ loo xamante ni ñoo ànd. Mu ñëw, mu ni ko ban heure laa koy indi? Mu ne ko mën ngaa ñëw heure sàngam. Mu ne ko naa la ko indi heure sàngam. Mu jekki ba guddi mu ñëw woo ko ca kaw, waa ji génn. Bi mu génnee soxnaam ne na ko ah yow foo jëm heure bi? Mu ne ko déet, li kee moom dañoo joxante woon rendez-vous, amul benn problème. Noonu la génne, fekk ne kii doon jël si war koo rey si te waxanteeg moom ni ko dinaa la indil samay ngànnaay ngir kii la ko ngir mu doon garanté pour nga lebal ma nangam. Ànd naag ay nit ni leen daal su ma laalee bopp bi ñaari yoon ñetteel ba rek léegi na ngeen ko jëkkante na jar si dal. Man la jàpp ci bopp bi dañ ko waaw yow sax laj ko lañ mu ngay xeeñ neex na de. Mu ne ko waaw léegi man jigéen ñi dàq defar laj ko lañ ñoo may defar. Mu ne ko ndax mën ngaa may mu fóon ko? Mu ne ko waaw. Mu may ko mu jël mu fab loxoom dugal ci bopp waa ji fóon def ko ñaareelu yoon, ñetteel bi mu ne leen doomu araam jàng rey leen, ñu jëkkante ko ak jaasi dagg bopp ba ñëw ci yonte bi sallallahu alayhi wasallam. Dañoo biñ ñëwee ci yonte bi mu am ci mbégte lool. Ñu xamee ci ni kon tagg ak ŋàññi lu ci ne dafa am lu muy taxawal ci àdduna. Ginnaaw ka ko doon ŋàññi kee daf koo tagg mu summi mbubbam solal ko, kee ŋàññi ko mu joxe ndigal ñu rey ko. Kon tagg wii Sëriñ Tuubaa di tagg buñ xamee lool rek danañ xam li muy tekki ci diina ji ak ni mu ci toll. Tagg wi kon julli ak tagg moom la defoon muy ab liggéeyam. Mu mel ni daf ko seddale at mi, xaaj bi ci tagg la koy féete, xaaj bi jees mu féete ko ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mooy bay boobu muy wax salaatu sitta bi mate sitta taatihi bëtta ma tisaa yi, mooy julli juróom benn weer ak tagg ko juróom benn weer ànd ak di ko roy nag, di roy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon tagg wi it jamono bu ne may wax ni li nit ñi gën a xante woo jamono bi ñu toll nii muy wërsëg bëgg ko, sëriñ bi dafa saxal ni tagg yii daa bokk ci lii may wërsëg. Wax na ni ida ma saraftul xatta bil mathi lin nabi wa bil fiddati l baaqi xabaani wa bi sahab. Saa bu ma wëlbati sama xalima jëm ko ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na Yàlla dina may wurus ak xaalis. Léegi nag tagg woo mu koy tagg nag la ca ëpp solo mooy na mu doon jaamoo Yàlla, façon boobu la liggéeyale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Jaamu Yàlla gi doonul jaamu Yàlla kuy commerce. Am na ci alquran aay bu wax ne wa mina naasi man ya'budullaha ala harfin fa in asaabahu xayrun itma'anna bihi wa in asaabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi. Nga xam dañuy jaamu jaamu commerce rek, buñ jaamoo mu neex ñu ne waaw loolu baax na, buñ jaamoo mu naqari ñu génn ci. Waaye moom dafa wax ni jaamoo ma Yàlla ngir xaymam lenn, jaamoo ma Yàlla ngir ragal dara, dama koy jaamu ngir màggal ko. Wala mu azal a'buduhu ta'zima, musuma dañ di ko jaamu waaye màggal ko képp a tax ma di ko jaamu nag. Am na foo xam dafa wax ne lee jalabta wa dafaxta anni maxtarta lii wala hak sa yaasal man, mooy xëccu ma jañu ma, waaye yow suñu borom yaay xool lu la neex nga xëccal ma ko, yaay xool lu la neex nga jañal ma ko. Kon moom ni mu doon jaamu Yàlla mooy ni cocc ci ligne bi suñu borom digle, la mu war a am Yàlla koy andi, la ko Yàlla war a musalit moo ko ciy musal, waaye moom xëccul jañut. Waaye qualité boobu mu doon jaamu Yàlla nag noonu la liggéeyale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax dafa wax ni lam yujibil xidmata xubbul xasjadi, liggéey bi may liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag bëgg wuru sa xaalis taxul ma di ko def, bal xubbu man ju'ila nuura sujjadi, waaye nag bëgg gu ma bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma tax di ko liggéey, moo tax ma di ko liggéeyal. Am na feneen foo xam dafa wax ne léegi daaani li ixdaami nabi xubbu zaatihi, li ma woo yóbbu ma ci may liggéey yonente bi mooy bëgg jëmm ci bëgg ko, bëgg ko, waaw bëgg ko képp a tax ma di ko liggéeyal. Am na feneen fu mu wax ne daxaani ila mathi nabi xubbu zaatihi, li ma yóbbu ci may liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy bëgg jëmm ci. Ma wax ne ni mu jaamoo Yàlla ba suñ borom mujj doon jox ko résultat bu leer ci jaamu gi, te suñ borom dafa wax ne ci hadisul xudsi ni kenn jaamoowuma, kenn jaamoowuma lu ma gënal li ma farataal ci yow.
Loolu mooy maa taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Li ma farataal ci yow mënoo maa defal lu ma gënal lool. Waaye nag ginnaaw boo defee farata ji ba mu jàll nag, nawaafil yi nit du dañ di ma jaamu ci ay naafil la ba ma sopp ko, ba ma bëgg ko. Nee na su ma ko xasee bëgg nit ki, su ma jaamoo ba ma bëgg ko, maay doon noppam bi muy dégg, maay doon bëtam bi muy gise, maay doon loxom bi muy jàppe, maay doon tànk yi muy doxe. Lépp lu ma laaj ma defal ko, lépp lu mu bëgg ma musal ko ci dinaa ko ci musal. Loolu suñu borom moo ko sax ci hadiisul xudsi. Mu mel ni Sëriñ Tuubaa mi àndeek moom ci noonu ma ko bëggee, dem na ba wax ni biraasu man baarasani biraasu man yu baarisul muntaqiman baaris saman. Léegi képp kuy léewtoo man yaa ngi léewtoo Yàlla. Loolu boo déggee hadis bee rek, léegi bu bayit wi nga dégg ko di daan mën a yomb ci yow lool. Waaye noonu la liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba wax ni taxaddumul muxtaari afdalil bashar salla alayhi man bi xafwihi amar taraahu fiya aynu kulli man nazar. Wax ni yonente bi jiitu gim jiitu, raw gim raw ñëpp de, képp ku ma xool danga ko gis ci man. Moom dafa doon ñëwoon ngir tegtale raw ko yonente bi ak jiitu gum jiitu ñëpp. Comme na ma waxee woon ni al awliya adillatu tasxiixi, wax ni ñoom nit Yàlla yi ay tegtal lañu ci wéruk diine yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom daf ko firndeel ci ay fànn yu bari. Noonu am na benn xadis boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy wax di jàngale Fatiha. Maa ngi jàng léegi sax muy dina xaar bi muy wax ni Fatiha daanaka lépp dafa daje ci biir Fatiha. Te fekk ne sëriñ bi ci njëlbeenu Masaalikul Jinaan daf ci leeral ne xam-xam day ñaar: xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin. Bu njëkk bi la ñuy tuddee fiq, bu ñaar bi moom la ñuy tuddee tasawuf. Daal ni boo jàppee benn bi képp bàyyi ba ca des ak manqué day tekki, bee it boo ko jàppee bàyyi bi ak manqué day tekki, waaye boo leen boolee ñoom ñaar ñëpp nag mooy fiq tasawuf, muy indi ak mat. Noonu la Al Hasanul Basri yi waxee ni mbooleem xam-xam yi sunu borom wàccee woon ci téere yi, muy 100 téere yi ak ñeent, dafa mujj dajale ko ci ñeent téere yi mujj yi. Xam-xam bi ci ñeenti téere yi mujj yooyu sunu borom daf ko dajale ci lépp ci alxuraan. Xam-xamu alxuraan bépp yi mu dajale ko ci saar yi ñuy tuddee al mufassal. Xam-xamu mufassal bépp yi mu dajale ko ci fatiha. Xam-xamu fatiha bépp mu dajale ko ci ñaari baat. Ñaari baat yi mooy iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Iyyaaka na'budu mooy sharia, wa iyyaaka nasta'iin mooy xaqiiqa. Dégg nga noonu yonente bi dafa wax ne nit ki buy julli bu ne alhamdulillahi rabbil alamin, suñu borom danaan sama jaam bii day sant na ma. Nga ne arrahmaani rahim, mu ne sama jaam bii day tagg na ma. Nga ne maliki yawmi diin, mu ne sama jaam bii day teral na ma. Nga ne iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin, mu ne lii nag mi ngi nekk sama diggante sama jaam bi, moomam genn wàll gi, maamam genn wàll gi, lu ma ñaan dinaa ko jox. Nga ne ihdina siraatal mustaqim siraatal ladina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala daalin. Nee na mu daal ni loolu yi sama jaam moo ko moom, lu ma laaj ma jox ko. Waaye loolu li ma fi wax mooy hidaaya, njub googu yi nga xam ni nit ki bi mu demee ba sun borom ni ko loo ma laaj ma jox la ko, bu ko bàyyi woon muy laaj rek, bootul la muy laaj mooy daraja lay laaj mbaa muy laaj alal, pouvoir ak alal. Waaye sunu borom bàyyiwu ko ci xalaatu boppam, moo ko yenkiwal mu laaj ak njub. Ndeke njub googu mu laaj moom ci la dara jaa ngi ci biir, alal a ngi ci biir. Léegi njub googu mu laaj, dara jaa ngi ci biir, alal a ngi ci biir. Sëriñ Tuubaa nag ni mu dundee loolu mooy allamani al alimu wal hakimu wan xaada li taalimu wa taxkim. Léegi suñu borom xamal na ma moom muy alim, xamal na ma moom muy hakim, ba tax na léegi damay joxe xam-xam ci ilmu, di joxe it xikma. Waaye nag la tax na mu doxee Yàlla mooy xuttu fuaadi wa lisaani wal badan liman lahu kulliyati bilaa dadan. Sama xol ak sama làmmiñ ak sama yaram lépp dama ko jox Yàlla. Lu ci ne nag mu seet la ci gën mu defal ma ko ci. Laq na ni tawxiida, xol bi moo ci defal tawxiid, wa zikra, làmmiñ bi moo ci def sikar, yaram wi mu def ci alhamadu saalih maha alhamali saalih haadin jamaa yaqin ya tawxiidu shirka mufsida. Tawxiid moo may fegal ak bokkaale. Wa zabba zikruhu li xayril husada. Léegi sikar mooy dox sama diggante ñi may iñaane. Daal ni baaraka li naafi fi fiaali, suñu borom barkeel na ma samay jëf. Wan xaada lil baaraka li naafi fi fiaali wan xaada lil yumnu ma an fiaali. Suñu borom barkeel na ma samay jëf ba tax na barke ak tàggatuk jaww ji lépp womatu jëm si ci man. Kon loolu dara la ci ibaada, dara la it ci xidma bi Sëriñ Tuuba jëloon. Kon xam naa waxtaan bi dinañ ko mën a gàttal foofu. Bu beneen it incha Allah dinañ ci détail ci ni nga xamante ne murid yi ñoonu lañ war a xidmaale Sëriñ Tuuba ñoom itam. Di ñaan Yàlla mu defal nu ak dégg ak topp ak jëriñ. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon sëñ Bassirou, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci leeral yu am solo yi ngeen xam ni génne ngeen ko fi, te xam nañu sax dëgg-dëgg ni ngeen ko ngeen ci waroon a wax yëpp ñàkkul waxtu wee xaw a xat, waaye ni nga ko waxee rek, ñu ngi ñaan suñu borom may ñu yeneen i jataay yoo xam ne dinañ ko mën a gën a incha Allah gën a leeral. Di ñaan suñu borom mu defal leen tawfeex, gën a tijji seen dënn, yokk xam-xam bi, saxal leen fi. Kon ñu ngi sant di nuyu mbokk yi doon bàyyi xel li ñu doon def, di leen jox dig daje beneen yoon incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.